Julli si mbindeef mi nga gën a xam, yaa Rasulallah. Yàlla sa soppe bi moo tax ba ñu xam la ba soppa la moo tax ñuy jàpp si lii mu ñu koy jox, yaa Rasulallah. Yow Mustafa, Yàlla sa ndaw li talul woon
dara ndax rek bëgg nu aw yoon. Ñi xamul woon ka aw noon, yaa Rasulallah.
jàppe Mustafa,
Ko mu woote ilallah, di ka xas jéebaane ko fillah, jéem nañu sax reylu ko walla, yaa Rasulallah.
Ko jaar na ci fu bëri. Maanaam tey li ñuy tuddee leader, la mooy leader? Leader mooy lan? Leader bu ñu ko waxee mooy nga nekk njiit ci la nga nekk. Maanaam médecin yi am nañ ay leader, maanaam ñoo xam ne ñoo gën a aay ci médecine. Bu dee ci jàngale alxuraan wala jàngale diine, am na ñu ci nekk ay leader. Lépp domaine boo laal, informatique, am na ci nekk ay leader. Moom Yàlla defal la mu doon leader. Mais doon gi mu doon leader, lan moo ko may? Mooy bi mu nekkee tout tànk comme yéen, dafa góorgóorlu woon di gis fu sori. Donc affaire bi nekkul ci ay at. Mën nga nekk xale, Yàlla dénk la loo xam ne dénku ko mag. Donc li ëpp solo mooy fonk sa bopp, fonk jàng. Li nga toll ci say leçon, nga fexe ba leçon bu la jàngal nga man ko. Loolu mooy li nga xam ne boo ko defee, incha Allah, ëllëg di nga nekk leader bi nga bëgg a doon, jariñ sa bopp. Parce que boo nekkee leader, kan ngay gën a jariñ? Sa bopp. Ëllëg boo réussir, kan moo si njëkk a jariñ? Est-ce que da nga bëgg a bokk si mag ñi nga xam ne day tàllal ñu koy may, wala nga bëgg a bokk si mag biy maye? Bii maye nga bëgg. Donc pour nga nekk mag biy maye, il faut léegi lay tàmbali, mooy commencé di jàng te kenn du ne la jàng. Xam nga,